Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ci yoon yu président Macky Sall daje woon ak El Hadji Assane Gueye bu RFM, yoon woowee yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu ca jaar, ku ca nekk ak fa nga ca taxaw. Ñu njëkk a taxaw ci L'Observateur mi bind ci xët bu njëkk ne Macky mi ngi dialogue ci RFM, loxo bi mu tàllal ñi séq réew mi ngir ñu toog waxtaan ak la mu ca waxaat keroog. Ni ko journal bi jàngatee moo di sens bu muy may ñenn ñi ngir ñu mën a bokk ci élection présidentielle yi ñu jëm. Ñu dem ci La Sénégal fekkaat fa waxtaan wa. Li mu bind moo di Macky Sall tegaat na lu nekk fa mu war a nekk: amnistie bu Karim Wade ak bu Khalifa Sall, Ousmane Sonko ki jafe-jafem ci wàllu yoon, déclaration candidature bi Idrissa Seck ci élection présidentielle yi 2024 yi, dialogue politique bi mu woote moom président Macky Sall ak coow li jëm ci troisième candidature am bi. Ponk bu ca nekk la ci président Macky Sall tontu El Hadji Assane Gueye, La Sénégal indil nañu ko. Les Échos nañu Macky Sall àdduna ci dossier yi tànge te wuyu ci benn wuru wagaaju ci lenn. Li ñu ne dafa am ñuy dox tànki jàmm di médiation diggam ak Ousmane Sonko, Macky Sall nee na bu dee am na it moom yëgu ko. Ñi ñu jàpp ci réew mi tëy leen ci kaso yi te am ñenn ñu leen tuddee ay détenu politique, président Macky Sall nee na détenu politique amul ci réew mi. Moom njiitu réew mi di Macky Sall, Sud Quotidien nee na fa mu taxawoon fa la taxaw ba léegi, waxul lu leer it ba tey ci mbiri troisième candidature bi. Moom président Macky Sall nee na opposition bi seen jàmm mooy ñu ñëw ci waxtaan yu ma woote, lu ko mooy ñu bari ci ñoom seenu bokk ci élection yi dana tax suuf. Journal lii Quotidien xëy ci xëtamu njëkk kàddu président Macky Sall yi mu wax ne opposition bi seen intérêt moo ñu ñëw wuy si ma ci dialogue bi. Nee na suñu ñëwul, loolee li muy tekki mooy waxtaan ñoru leen. Waxtaan yu président Macky Sall def ak El Hadji Assane Gueye keroog bésub Korité, Direct News ni mu ko tudde mooy xutba bu Macky Sall. Nee na moom du kuy bàkk, waaye li mu liggéey ci réew mi soxlawul muy wax naan romb na ñi ko fi jiitu, ndax ay réalisation ci Sénégal xool gis la. Ca waxtaan wa it moom jiit réew mi, yéenekaay bi nee nañu ñëwaat na ci 800 milliards yi état bi génne ngir jàppee ko ci njëgi ba mu gën a oyof ci askan yi, mu di subvention prix. Lu jëm ci àndam diggam ak Idrissa Seck, Direct News nee nañu ponk boobe li ca président Macky Sall wax moo di Idrissa Seck dafa teg jéego buy dakkalub ànd. Ànd ba, Enquête dina kay nee nañu dakk na. Bu doon ab sëy la, ñu ne seeni borom tàggoo nañu ci jàmm, divorce à l'amiable. Source A bind ne sëy ba tas na ba ñu remboursé may gu njëkk ga. Ngir Idrissa Seck mën a jot ci baat bi muy ñaan, yéenekaay bi gis na ne faaw moom Idrissa Seck dafay delloo Macky Sall tey ci suba Conseil économique, social ak environnemental gi mu ko joxoon. Ñaari ministre yi partem bi am ci gouvernement bi, mu di Yankhoba Diattara ak Aly Saleh Diop, ñoom it dañuy génn ci gouvernement bi. Réew mi Quotidien nañu Idrissa Seck ak Macky Sall tàggoo nañu te xaddamul tiga tojul. Génnug Idrissa Seck ci làngoog Macky Sall gi, L'Observateur gis na ca ñaar. Benn moo di Idrissa Seck gagné na ci waaye perte na ci. Ak lu ci mën di xew, Sud Quotidien moom gis na ne poñ se mburoog soow bi Idrissa Seck tuur na ko. Vox Populi nañu Idi génn na ci pouvoir bi ba noppi solaat mbubum chef de l'opposition. Ne keroog ba muy conférence de presse wax na ne bi Sénégalais yi mujjee woote ba fal Macky Sall, moo toppoon ci Macky Sall. Kon moom Idrissa Seck mooy chef de l'opposition, du lu ñuy laam-laame ba keroog nag ay élection di amaat ci réew mi ñuy gisaat keneen ko ko roppi. Journal Bés Bi Le Jour nañu fi ñu tollu tembe amatul lu ñuy laam-laame ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck, lëngoo ba dakk na. Idrissa Seck neen bu xëyee tey ji ci altine ji dana joxe ab démission ca Conseil économique, social ak environnemental. Président Macky Sall wax keroog ci RFM ne Idrissa Seck ginnaaw nee na candidat la fas yéene doon ci élection présidentielle yu 2024 yi, nee naa ko na dem toppatoo ji candidature am. Sitor Ndour xëy na tontu ay bañam ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Moom Sitor Ndour, ginnaaw bi ñu ko tuumaalee viol ci mbindaanam, jàppoon ko tëye woon ko ci kaso bi, atte ko bàyyi ko mu dem ndax ñàkk ay firnde yu wér péng ci liñ ko doon tuumal, Sitor Ndour nee na néew doole moo ko tax a dem kaso, waaye bu amoon doole ji Ousmane Sonko am kon du dem kaso. Nee na ba mu demee kaso moom Sitor Ndour crise cardiaque na fa ñaari yoon.
FM Idrissa Seck tey jii mu fas yéene jébbal njiitu réew mi président Sall bataaxal bi nga xamante ni ci lay daal di mandargaale ak départ moom Idrissa Seck ci boppu Conseil économique, social, environnemental, ginnaaw bi mu déclaré ne mbër lay doon ci élection présidentielle yu 2024. Waa réew mi nekkoon ci nguur gi, ku ci mel ni Yankhoba Diattara ak Ali Saleh, ñoom it dañu cay daal di génn. Mu des rek laaj yi ci kan moo koy wutu moom Idrissa Seck ci kaw Conseil économique, social, environnemental ak gouvernement beeg, ndax président dafay daal di def réaménagement ak déet. Lu ci mën di am, li ci kanam rawuti gët. Leneen ci xibaar bokk na ci Tiwaawan ak mairie beeg mbébét gu am solo gi mu am jëm ci féexal mbedd ya, fexe ba kenn dootul di sancee na mu la neexee fa mu la neexee, ak it marché ak lees ca war a def ci wàllu ak ñoŋalaat di réfection. Douane bu Sénégal ak taxawaay geneen gu bees, 600 kilo ya laafi gaynde géej yu nu sisir ca Kébémer ak garab yu bon di faux médicament, valeur u 20 million ak 5 ñu teg loxo ca Fimela. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm, di leen jox ndaje ci kanam tuuti incha Allah ci seen émission Penco geeg RFM.
Tey jii Ria dafa ànd ak melokaan bu bees ngir sax si di leen jox service bi gën. Te waayam ci lu tolloog 167 pays ak réseau 470 000 points de vente muy firndeel ni Ria dafa taxaw temb ngir dajale leen ak seeni mbokk foo leen mënta nekk. Ria mu ngi fépp ci Afrique ak ci àddina bi te mooy transfert d'argent bi gën ngir yónnee ak jot xaalis. Réseau bu wóor, partenaire yu dëggu ak njëg yu yomb tax na Ria bokk ci leader yi ci wàllum.
Sall tey ci suba mu war a jébbal njiitu réew mi président Sall bataaxalab démission. Xibaar yi bokk na ca Tiwaawoon ak cancin wa fa nu neex waaye sañce mairie bi nag bëgg loolee daal di dakk ngir ñu gën a mën a féexal diwaan gu tedd googe di bu Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. Bokk na ca projet yi foofee it lu jëm ci yeesalaat marché ya. Wàllu xibaar ak douane bu Sénégal bu teg loxo 600 kilo yi laa fi gaynde géej mooy requin. Xam naa du ñàkk sekkee nag njeween ca Kébémer foofee leen ko sisiré. Ca Fimela moom ba tey douane bi ci wàllu njàmbaarte daal di fa teg loxo 25 wala boog ay garab yu bon valeur u 25 million. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Tey jii la Idrissa Seck di jébbal njiitu réew mi président Macky Sall bataaxalam bi nga xamante da ciy daal di firndeel ak départam ci boppu Conseil économique social environnemental, ginnaaw bi mu xamle samedi ci jamonoy Tabaski, Korité gi ngeen baal ma, ni dafay doon mbër ci présidentielle yi ñëw. Bu weesoo départam, waa réew mi it ña ca am poste ci gouvernement bi, ku ci mel ni Yankhoba Diattara ak Ali Saleh, ñoom it daanu daal di jëmmal seenug dem génn ci boobee gouvernement. Mu des léegi laaj yi: kan mooy wuutu Idrissa Seck ci bopp Conseil économique social environnemental? Nguur gi it bu fa ñaar ci ministre génnee, ñan ñoo leen di remplacer? Wala boog njiitu réew mi day faf def beneen réaménagement? Ñu ànd ci.
Ñu doore ak gaynde Sénégal yi am 17 tey di jongante Coupe d'Afrique ba ca réew Algérie. Ñoom yegg nañu ca moomee réew ba daal dafa amal seen tàggatu bu njëkk. Bu ñu nag sukkandikoo ci Mamadou Dieng, dafa di kuy yore école de football ca Mbour. Moom nag nee na daal li Sénégal di liggéey ci wàllu tout tànk yi ay at yi nu weesu tax na nu am njootu rafet ne xale yi mënees na topp seen tànki mag yi. Kàddoom yi mu ngi ko dénk Papa Malick Diaw.
Depuis lors ñoom dugg nañ préparation, yàgg na ci ay am na ay weeri weeri weer. Donc loolu aussi dañ ci profiter remercier direction technique nationale, aussi remercier la fédération, parce que gis nañ ni depuis quelque temps au niveau des petites catégories nit ñaa ngi, xale yaa ngi commencé di jouer au niveau départemental et aussi au niveau régional. Et même maintenant avec li bi ñu taxawalee championnat U17 national bi, permettre na xale yi aussi ñi ngi commencé di jouer seen biir, aussi di génn di dem ci biir gox goxaat yi. Loolu aussi lu ñu rafetlu la. Beneen bi mooy ci biir préparation bi gis nañ ni aussi amoon na ay xale yu ci nekkoon yoo xam ne dañ leen a wàññi, mais terewul xarañ ku mel ni sëñ Saliou ak staffam, Yàlla may na leen xarañte boo xam ne tey jii defarwaat nañ ak match amicaux yi. Gis nañ ni mu demee ba am groupe boo xam ne lu mat 26 xale yoo xam ne tey ñoom lañ yaakaar ne tey ñi bu ñu leen yóbbee war nañ leen mën a indil li nga xam ne moom lañ bëgg.
Nu jàpp ni gaynde Sénégal yi seen jongante bu njëkk bi mi ngi am 30 fan ci weer avril seen diggante ak Congo, si bu benn waxtu jotee la nar a doon. Suñu naataango bi nekkoon ci site APS di journaliste sportif Salif Diallo génn àdduna bu yàggul dara. Am na ñu dajaloo daal di koy delloo njukkal ca Tëngéej, daal di nag lëkkale école de football yee foofa ngir kon delloo ko njukkal ndax ku bëri woon lu mu doon liggéey ci seen ay yëf la. Kii nag di Abdoulaye Guèye nii moom Salif Diallo ware su ko fàtte ndax taxawaayam ak jëfam ci kaw suuf.
Waaw, Salif Diallo moom mun naa ni moom mënuñu ko fay quoi, ku si mel ni Sénégal, rawatina Afrique, parce que d'abord dama newoon ak moom di liggéey ak moom si projet pour développer footballu Sangalkam. Léegi nag ba nu muy décédé nii daal, man j'étais au courant de ça. Léegi nag tey nag moo tax ma defal ko mémorial, woowoon si presse bi yëpp, andi woon ko Ngalandou Diouf, engagé woon si tournoi kii si équipe yi U15 ak U13 bi. Yàlla tam yóbbu nañ si bés ba mi ngi ni passé nag jàmm ak salaam. Wax dëgg Yàlla, Salif moom mun naa ni Salifu Sénégal la, Salifu Afrique la, Salifu monde entier la daal. Wax dëgg Yàlla, journaliste émérite, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaaree ko àjjana bu baax a baax a baax. Salif moom mënuñu ko fay daal. Tournoi bi mi ngi tudd tournoi potentiel. Waaw, affaire de potentialité yëpp loolu lañ ci soxla, moo tax ma jël affaire bi tuddee ko ministre Ismaïla Madior Fall, moo ne woon parrain principal. Bon, am naa ci satisfaction bi daal. Ku si mel ni Mouhamed Diallo, maa ngi koy nuyu itam, doomam, waa famille bi itam ñëw nañ, maman Marème Diallo, affaire yëpp ainsi de suite daal. Di remercier ñëpp, département Tëngéej bi ak Sénégal yëpp.
Tubarkalla, yal na Yàlla nangu ñaan ya. Football yi tubaab ya, Yàlla nangu na ñaan ya ca Habib Diallo, ndax démb dugal na ñaari bit, dafa tax ba équipe bi daal di kon daar na Reims. Moom nag mu daal di dugg 17 ak 15, 16 ak 17eelu butam ci saison bi, daal di tax nag équipe bi gën a am taxawaay bu jekk. Marseille daan 2-1 Lyon, daal di gën a toog ci kaw ngir mën a jongante waat Ligue des champions. Angleterre, Newcastle dafa tasaare équipe bu Pape Makhtar Sarr, 6 bal si 1 lañ leen dóor. Ci 20 minutes ak 5, Newcastle dugal na juróomi bit. Loolu nag di loo xam ni gëj naa am ci réew Angleterre. Ci wàllu FA Cup ba, mooy seen coupe d'Angleterre ja, Manchester United moo ca daan Brighton ci série de tirs au but 7-6. Léegi nag United mooy dem fekki Manchester City si final bi ñu war ko amal ca Wembley. Loolu gëj na xew ca réew Angleterre. Espagne, Barça ngay ñoqali jëm ca wutum titre champion ba gannaaw ba mu daanee Atlético 1-0, daal dinay gën a taxaw ngir yóotu 27eel bi yoon ba muy nekk champion d'Espagne. Ca Italie nag, Empoli moom dafa daanu, Inter moo ko door 3-0. AC Milan daan Lecce 2-0. Loolu nag di lu gën a xew fës ci xibaaru biti réew yi, Ajasan.
Xibaaru sport.
Xibaaru sport yi, waaw. Ma ni mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu Jërëjëf.
Maa ngi leen ndokkeel ñaari yoon. Ndokkeel ci julli ji. Tubarkàlla.
Ana ndéwénal?
Di la déwénal. Ndéwénal bi mi ngi sa buntu bureau, ma bàyyi. Boo demee am na enveloppe ma tegal foofu.
Ah bon.
Beneen bi, maa leen ndokkeel ci sa ndaje ak njiitu réew mi.
D'accord.
Ndax dox wane nga ci professionnalisme. War nga ci fulla ak fayda.
Ndeysaan.
Ak xarañ ak xarañ.
Da nga baax rek.
Non, tubarkàlla.
Gis nga Yacine di yëkkati loxo.
Waaw, tubarkàlla. Xam nga loo kii da ngay nangu njàmbaaram.
Gisoo Alassane Samba Diop a ngi envoyé message.